Wa kullu shaxsin jëpp jëmm alxada joj jeng na fiihi ci alquran walam yajtahidan te farluut, waaye walam yajtahidaa mooy nekk ci mbind mi, bi tawbatin ci ak tuub, laaqa mu taseeg arrada alkande min rabbihi tukki ci boroomam ba almuntaqimi ba di aji fayantoo. Képp ku dëng bay weddeeka diingat alquran te dalul di farlu gaaw tuub gëm ko te topp ko, Yàlla boroomam mooy fayantoo ci moom, moo koy alak. Wa huwa moom alquran allazi mooy la nga xamee ne man ihtadaa ku jube bi hadihi ci ak jubam naa la mu am hudan jub, wa yaxtawi te muy làq alfawsa texe xadan ci ëllëg, daa ismatin mbir mu muy boroomuk mucc min niqamin ci ay mbugal. Ki Yàlla baaxe moom mu gëm alquran, gëm ne moo rëdd yoonu jub wañ war a aw, mu daldi aw ca yoon wa bañ koo wàcc. Kii moom day boole muccuk tey ak ëllëg ak texeg tey ak ëllëg. Wa huwa moom alquran kitaabuhu mooy téeréem ba almubiinu ba di aji biral wala ba di aji leer nàññ. Jaa dikke na bihi ci moom an nadd bu aji baax ja al aminu kadi kuñ wóolu bi idni rabbil alamin ci ndigalul buurub mbindeef yi. Hudan bi mu muy jub li xaawil aqwami ñel aji làq yoon wa gën a jub. Alquran mooy téere bi leer naññ, Yàlla leeral ci biir lépp lu jaam ñi aajowoo ku leen ko leeralal. Mooy téere bi gën a màgg ci téere yi, Yàlla jox ko ndaw li gën a màgg ci ndaw yi mu andi. Kuy ngéejoo xam rekk yoon wa gën a jub, na xam ne alquran moo wane yoon wa gën a jub. Jubug alquran rekk moo di ak jub, lu bokkul ak moom cànkute la. Wa huwa moom allazi mooy la nga xamee ne man add bara ku dëddu an walis ko, dëddu mooy wan gannaaw rek. Wa ma tadabbarate seetantalut fii ci moom, xasaa kon mooy na rabbal wara buurub mbindeef yi, udxuukatan mbir muy ab reetaanukaay li lu wamin ñeel way yedd, bu fekkee taarawoo ko, boo ko taaraa muy lil lu wami ñeel way yedd ña. Ku ko wan gannaaw amul yitte ci xam li mu làmboo, nanguwu caa setantal, jara lu ko sax, kooku day mooy na Yàlla boroomam, te day doon faw ku ñuy teg yaraange, di ko ñépp jàppe ab reetaanukaay. Wa huwa moom allazi mooy la nga xamee ne man sabata ku sax fii ci moom, walam yaltafitan te gëstuut, walam yaltafita ngay gis ci mbind mi, faaxamalin mbir mi boroomuk jëfe, yekkun kon mu nekk fatan di waaju baax hinda shakkoori fa santa kon ba fa Yàlla ma di ab santekat, al akrami ka gën a tedd. Ki Képp koo xam ne dafa doyloo alquran, xalaatuta geesu laneen, mu sax ci di ko gëstu, di ko jéem a jëfe kem kàttanam, day daldi doon waaye Yàlla ju ñàkk ñàkk moroom. Woo moom allazi mooy la nga xamee ne manik tafa ku doylu bii ci moom, ixtawa kon làq na maa la nga xamee ne xadd kafa doy na, wala yulaaqi te du taseeg kulafa dawil ada coonay woroom lor ga, coonay woroom lor bil karami ànd ak tedd ngal Yàlla, wala bil karami ci tedd ngal Yàlla. Alquran mooy loo xam ne ku ko doyloo, doyloo na lu doy doy. Bu doy doon mën a weesu doy, ñu ne ku ko doyloo, doyloo nga lu weesu doy. Te ku mel nii bu kàccoor yi jógee bëgg koo sonal, bëgg koo lor, Yàlla koy aar ci mbaaxam ak teraangaam ba kàccoor yi duñu agsi ci moom. Ahmadu, maa ngi dollee sant rabbi sama boroom xalaa kitaabihi ci téeréem bi allazi bi nga xam ne xalaa kawe na kulla kitaabin bépp téere nuzila bopp wàcceef na ko bi kalkali ci sama xol wa bil fami ak ca gimiñ ga. Maa ngi dollee sant Yàlla sama boroom ci sama xol ak ci sama làmmiñ ci xéewal gi nga xam ne moo di alquran. Xam naa ne xéewal la gumu xéewale jaam ñi, waaye nag man maa ci raw, maa ci ëpple li mu ma ci defal, defalu ko keneen. Ashkuru, maa ngi dolli gërëm rabbi sama boroom al-azima bi aji màgg xalaa kitaabihi ci téeréem bii alxakimi bi di aji bari ay xikam wala bi aji xereñ. Wa fustu te tuufu naa fii ci moom bi ulumin ci ay xam-xam. Tufximu yooyu danañu luum loo, danañu wedam loo daa talafumin boroomuk soomu, boroomuk soomu wala boroomuk muur gémmiñ. Talafama, talafuman muy xumaas yi ak sax lafama bu dee sulaas yi mooy li wax soomu muur gémmiñ wala muur catul bakkan te muure ko lu bokk ci làmbaayam. Maa ngi dellu di gërëm Yàlla ci alxuraanam ju xereñ ji, ju bari ji ay xikam. Alxuraan ji mu maye ay xeeti xam-xam yoo xam ne luum loona, wedam loona képp ku Yàlla bind saxalal ko gémmiñ gu muy muure ka muri. Kitaabu rabbiya, téereb sama boroom. Alkitaabu mooy dëgg-dëggi téere bi nassi dalikal kitaab ci yaxub bam ne ci alquran dalikal kitaabu laa rayba fii bi ci moom xosimtu lañu ma musale, la musaleef ma min aytaabin ci yaraange wa jaalibaati saqami ak way ñoddi ak ràgg. Téere bi Yàlla bii moo di dëgg-dëggi téere, te saa boroom ci boppam wax na ko ci alquran ca bam ne dalikal kitaabu. Lu màgg a màgg buñ ko dee junj daañu ko junje lu sore sori, fekk na moom boobu soriwut, waaye dañoo bëgg a junj ak màggaayam ak kawek darajaam. Xam ne booy firi dalikal kitaabu doo wax Daalikal kitaabu boobee téere ngay wax rek bile téere, ci bu fekkee da ngay boole ñaari baat ñi booy teqal yi nga wax rek daalika lii Muhammad di jàng, alkitaabu mooy téere ba, booy boole nga ne daalikal kitaabu bile téere Muhammad di jàng. Kon ne boroom téere bi moo waxal boppam ne téere bi mooy dëgg-dëggi téere, ci moom it la ma Yàlla musale ci lépp luy yaraange ak lépp luy xeeti jàngoro yu zahir ak yu baatin, ak ci lépp lu mën a andi jàngoro. Huwa moom xalilun xarit la, wa xabibun tey ab soppe lii ñeel ma, moo niyen mbir mu muy aju doyluloo lii ñeel ma, xan tabibin walis ab doktoor. Bihi ci moom alquran yuhibbuni la may soppe, labibun aji xellu, yatlubu jóg day sàkku xayral laqami ngën ji yoon wa. Alquran mooy sama xarit, mooy sama soppe, mooy sama doktoor, duma aajowu mukk beneen doktoor. Waxan na feneen ne yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi. Alquran nii tax na képp ku yeewu te bëggut lu may Yàlla, wutut lu may Yàlla, faaw mu sopp ma ngir Yàlla mii ak alquraanam ji. Yaa xayra dikrin yow ngën ji alquraan nuzila joj wàcceef na ko min xayri rabbin mu tukkee ci ngën ji ab buur, anzala bopp wàcce na ko, taquudu da nga wommat lee jëm ci man nuzulan ak nganale, min dil baqaa bàyyi ko ci boroom des ga wal xiddami ak jiitu ga. Dafa tàmbalee waqanteeg alquraan ne ko yow mi gën ci lépp li Yàlla masa wàcce ci ku mu yónni, yaa ngi may indi rekk xeeti nganale ak xeeti teraanga yu bàyyi ko ci Yàlla sama boroom jëm si ci man. Yaa xayra dikrin yow ngën ji alquraan xadd badaa joj feeñ na mi man tukkee ci buur bi nga xamee ne ab bada dappetal na mbaa saxal na faaw safa i sama sell, xal li dan na Yàlla na nga dollee béelal, Yàlla na nga dollee saxal lii ñeel ma raxadan yaatug dund daa amanin mbir mu may boroomuk wóolu muy mucc waxi damin ak ay liggéey. Yow mi gën lépp lu saa boroom masa wàcce, sama boroom bi ma defal sell gu amul fu muy yem, yow alquran dolli ma dolli yaatug dund, dolli ma dolli yaatu dund gu ànd ak mucc faw ak sax ci xeeti liggéey yi ma sama boroom tànnal taamul ma ko faw faw. Anta yow rafiqi yaay sama àndaale lil jinaani ba ca àjjana ya, yaa man yow mi nga xamee ne yasoonu dana ñoŋal mooy dana aar lii ñeel ma almakaana barab ba, wattu tayyibu te ngay teeyal lii ñeel ma aljanaana xol ba. Yaa xayra dikrin yow ngën ji alquran muxkamin ji di ju ñu xereñe. Alquran yow de yaay sama àndaale ba àjjana, yow la Yàlla def ngay aar samay barab tey teeyal sama xol faw ba àjjana. Yaa xayra dikrin yow ngën ji alquran rutti la joj jàngeef na ko. At tartiil mooy jàng njàngum diibal ak teeylu. Bi fami daakirin ci gémmiñuk aji tudd, Talaa joj jàng na. Suq yàlla na nga dollee màng, yàlla na nga dollee dàq li siwaay jëm ci ku dul man, man ka nga xamee ne xalaa bañ na. Wakkunte yàlla na nga dollee nekk li ñeel ma, wa xakkim te nga àtteloo ma. Alquran, yow mi gën lépp lu Yàlla masa wàcce ñu koy jàng ci làmmiñ, dolli ma dàqal nooni Yàlla yi may bañ, dolli ma nekkal a nekkal, dolli ma taamuloo may taamu rekk la ma sama boroom taamul, ñu dima ko sotti la sottil rekk muy wéy di wéy. Yaa xayra munzalin, yow ngën ji lu ñu wàcce yur yi lool dana wan daa tadabburin boroomuk settantal maa la nga xamee ne xaaba fàddu na. Rabbi sama boroom day yu saf fii dana sellal fikkaar yi samay xalaat bika ci yow bi xëyri tuhamin ci ludul ay tuuma. Yow mi gën lépp lu Yàlla masa wàcce muy wane ak a maye xam-xami kumpa. Képp ku lay setantal rek Yàlla di ko xamal la ko umpoon, mu ne ko ci yow day la ma sama boroom maye xalaat yu sell, may saxoo xalaat yu sell tey gën di sori luy nuru tuuma ak yaraange. Daray tuuma mbaa dara yaraange duma jege mukk mukk. Yaa xayra dikrin, yow ngën ci alquran, xadd jamaxa joj boole na xayral xuloomi ngën ji xam-xam ya, wa xama ate mu not lii ñeel ma hidaaya samay noon, wa mën a ate mu fekk min nii ci man aza tawahumin lori defle. Anta yow sabili yaa di sama yoon, wal aniisu tey aji wettalee ja, xotta wommat nga lii jëm ci man faa iqal maqiisi aji kawe lu ñu xiyaas mbaa aji kawe xiyaas rekk, bi xidmatil maahi ci liggéeyal aji far ji kéefar ar raisi kay kilifa, mu kay yisi mi aji ñawal sama wala mi aji daggi sama, am rek mu kay yisi mi may aji ñawal mi may aji daggi, bil mulhimi ci aji yenki walja. Yow alquran, yow mi ëmb xam-xam yi gën ci xam-xam yi te daaneelal ma samay noon, te doxit sama digganteeg lépp luy xeeti defleeka jiixi jaaxaak sikki sàkkaak yu ko nuru. Yow day yaay sama yoon, yaay sama wéttal, yow yaa ma may mbaa boog ci yow la ma Yàlla maye lu raw xel ak xiyaas. Ci kaw nag boole gi ma la boole ak liggéeyal sama sang bii di daggee ka daas rek, daggee ka daas sama xel, di defarit sama xol ba ñu mën a dékku li ma sama boroom di yenki wal. Yaa xayra dikrin, yow ngën ji alquran, xadd maxaa joj far na maa lépp loo xam ne saa naqari woon na xal bi sama xol, fam maxaate mu far maante mu deñ ba set wecc. Xëbb yàlla na nga dollee may lii ñeel ma kaw nii sama nekk muflixan di aji texe bil munzili ci aji wàccee ja al mufahimi kay aji déggloo. Yow alquran, yow mi far lépp lu ma naqari woon ci sama xol ba mu set wecc, dolli maa may texe. Yow alquran, dolli maa mën a leeg sama boroom bi la wàcce May ma ci yow dégg gu mu mayul keneen. Bika ci yow alquran sa altu laa ñaane maliki Yàlla mi sama aji moom, kaw niya sama nekk nuura saalikin di leeruk aji soobu yoonu Yàlla, wa zin jizaabin ak boroomuk ñoddiku boroomuk xëccu, naasikin ku di aji jaamu Yàlla, bimaa ci loo xam ne in jalaa feeñ na, wal mubhami ak lu ñu lëm mooy lu feeñut. Danoo jëkkoon a wax ne kenn mënta jàng wa dan jizaabin, faaw ñu jàng wa din jisaabin, ndax day ñaan kawniya nuura saalikin wa nuura din jisaabin. Te sax boo jàngee wa dan jisaabin day mel ne kon naasikaa nga ciy teg, doo jàngati naasiki. Danoo waxoon loolu kon kenn du jàng wa dan jisaabin, waaye gannaaw bi ñu dégg ne am na ñu yore mbind yu sëñ bi bind yoo xam ne wa dan jisaabin moo ci nekk. Kon maa ngi tuub di tuubaale képp ku ma sa wax ne kenn du jàng wa dan jisaabin, ndegam wér na ne sëñ bi ci boppam moo bindal boppam wa dan jisaabin. Kon nan jàng la sëñ bi bind te xam ne moom moo xam la mu ca jublu. Yow alquran, maa ngi ñaan sama borom ci sa daraja mu def ma ci biir ak biti may leer guy leeralal ku sóobu aw yoonam ak ku ko soob moom Yàlla mu di ko ñoddil boppam. Na ma sama borom def may seen leer ga leen di wan fa ñuy aw ba àgg ak jàmm, àgg fa ñu jëm ànd ak ngërëm. Wa an yaquuda ak mu wommat li nabi jëm ci yonante bi fi abadin ci faw bi nuxu bi ànd ak tànneef ya salaamayil muqarribi teral ak jàmmi Yàlla mi aji jegeele bilantihaa ci ludul daytal, maanaam ci lu amul ak yem, wal maxtami akuk mat. Des na ko daara ne wal maxtami, des na wax itam wa maxtamin rek noonu dañ koo taara. Ba tey may ñaan sama boroom ci sa daraja yow alquran mu dollee wa mat xeeti teraanga ak jàmm jëme ci yonen bi ak mboolem ñoñam ak ay saxaabaam ak mboolem ñuy jéem aw fañu awoon, te mu saxalal leen ko faw mu bañ a am fu muy yem. Foofu la Jazbul Qulub yem. Sëñ bin nag subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin nim ko baaxoo daaneele ay mbindam yu bare bare.